Oh, Ali nag, wax dëgg Yàlla, bu dul dara am na famille mbokk, famille yoo xam ne respecté nañ leen, du luñ ko tànn rek mu nangu ko. Man Ali lu mu doon def Benno Bokk Yaakaar ba bi sax mooy sax problème. Tey la ñu ngi koy éviter mu ñëw jàppale candidat de peuple, candidat bi nga xam ne Sénégal yi moom lañ def seen xol, mu ñëw ànd ak Sonko, ndax place am dëgg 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 Ali mooy ànd ak Ousmane Sonko.
Cheikh Thioro, voilà, dafa am lu ma ko bëgg a laaj.
Voilà, sama confrère am na lu mu la bëgg a laaj waay.
Bu fekkee ni ñu la déggee nga wax, bu dee yéen a ngi tàllal loxo ki nga xamante ne moom mooy Aly Ngouille Ndiaye ngir mu ñëw ànd ak yéen. Te bu ñu leen daan dégg aussi, da ngeen bëgg di wax que ni en tout cas système bi fi nekk, donc da ngeen ko fiy jëlee. Tey bu fekkee que ni pare ngeen pour accueillir ñi nga xamante ni ñoom ñooy les frustrés de la coalition Benno Bokk Yaakaar, est-ce que ay kaddu la yoo xamante ni am c'est en adéquation ak li nga xamante ni mooy seen vision, seen politique?
Pour man am yooyu waxi caaxaan la. Ñun mosuñoo écarté ne Sénégal yi ñoo baax, Sénégal yi ñoo bon.
Non, je parle du système.
Waaw, xaaral, xaaral ma yegg la rek. Bu ñuy dem élection législative yi jàll, coalition lañ demee, coalition Yewwi Askan Wi. Yewwi Askan Wi am nañu ci.